Léegi dañuy continuer encore suñu troisième vidéo. Léegi dañu bëgg def fii Modou, fekk fii couleur bu, gis nga, dañuy sélectionné Modou. Léegi ñoo xool ban couleur lañ bëgg texte bi mel ko. Léegi fii nga ñëw si A, grand A bi nii, wala bu la neexee dem si kaw fii tamit. Gis nga, boo cliquer nii, supposons dañu bëgg mu premier kii bi am couleur bleu wala couleur bi. Yaa xool couleur bu la neex nga def. Supposons mu def ci rouge, gis nga, nga Modou couleur. Léegi def ko gras, nekk sa bind bu foncé quoi. Nga ñëw def gras pour couleur bu gën a feeñ. Voilà, Modou nekk na rouge. Fii bu la neex ñu def fii couleur Fatou, nga def ko bleu. Voilà, fekk s'il le faut dañ def si couleur, ñu def si pour les garçons, ñu def couleur verte. Gis nga, couleur verte, am nañ couleur verte, mu ngi nii. Pour les filles, ñu def fi couleur bleu. Nga ñëw def bleu, mais dañ ko def gras pour mu, voilà, pour mu gis. Kii Amadou moom it couleur verte pour distinguer quoi. Bu la neex aussi jëru ko, yaay xool nu la neex nga def distinguer. Di nga fii couleur bi, da nga ñëw fii, fii nga ñëw ci grand A bi. Bu la neex aussi dem ci kaw, ñëw góor la kon, mais nekkul gras. Kon da nga ñëwaat def bës dem gras, nga bës mu nekk gras. Bu neex aussi ñu def fi fond bi, fond bi ñu def ko couleur. Supposons fond bi, nga ñëw, gis nga fii mooy A petit a petit b, ay mooy fond bi. Boo ñëwee, boo cliquer fii, yaa xool fond bu la neex nga def. Gis nga ko, gis nga li lépp ay fond la. C'est supposons rouge, mais doo ko bind quoi, da ngay ba noonu rek, gis nga. Mais da nga koy dindi, fond bi da nga koy dindi ndax loolu amuñu intérêt. Da nga dindi fond bi fii, da nga def neutre, nga da ngay def, gis nga, boo cliquer rek jeex na. Fii ngay bës rek, mooy fii gi nga ëpp. Nii lañuy defee texte. Am na yeneen nag yoo xam ne danañ si ñëwaat si boo bëggee insérer tableau. Voilà, moo nekk nii. Léegi fekk dañoo bëgg wàcc tableau bi, waaw, léegi fekk dañoo bëgg déplacer tableau bi, gis nga plus bii ngay bës, nga plus bii boo fi cliquer, moom ngay cliquer rek nga téye ko. Gis nga tableau baa ngi nii, foo bëgg mu nekk rek nga def. Fii laa bëgg mu nekk, gis nga tableau bi ñëw foofu. Te gis nga mooy fu def plus si kaw. Boo bësaatee si, gis nga, boo bësaatee plus bi, gis nga tableau bi day yéeg. Heure boo ñëwee plus moo nekk nii, moom ngay bës. Boo bësee di wàcc tableau bi. Waaw, léegi boo bëggee bind texte, ay titre, nga mën nga bind fii, def sa texte, nga ñëw, gis nga tableau bi, place baa ngi nii toujours, ma dem yóbbu ko foo ko bëgg yóbbu, tableau bi dem ba foofu def ko. Léegi nii nag mooy nii lañuy insérer tableau ak nan la koy remplir. Comme ça boo bëggee dugal, bu dee professeur aussi, nom, prénom, note, mathématique, matière, def lépp, yaa xool lan nga si bëgg a def. Donc lii mooy léegi dem si lan la ñuy insérer image. Ba ñëw si insertion, nga ñëw, gis nga insertion la ñëw. Léegi bu bëgg insérer, supposons page de maanaam image mooy icône wala benn symbole bi, bu dee école la. Léegi da nga ñëw toujours, gis nga fii nga ñëw, image moo nekk nii. Xam nga tableau la ñëwoon, image lay ñëw. Bon, bësee image, gis nga léegi damay xool man fan la sama image nekk, fan laa denc sama image. Yow da ngay dem sa cours la nekk. Man comme image bi nekkul ci Word, mais am naa feneen fu ma def image, mooy sun dossier kaay jàng bi, def naa fay image. Ma ñëw ci mes vidéo, voilà, te mu ñëw ci bannière. Voilà, bu ñëwee ci bannière fii, gis nga yëpp ay image la, ay image. Supposons tey ma def bëgg def, xool ban image laa bëgg dugal fii. Exemple image rek la. Supposons ma def fii mathématique, dégg naa mathématique, ma def entre, image day ñëw. Mais xool image bi mu toll, dafa rëy, gis nga ko, gis nga image dafa rëy. Léegi gis nga flèche yi zone yu weex yi ngay bës, boo ko bësee rek, gis nga day wàññi image définitivement. Image bi mën nga ko taxawal fu la neex. Gis nga fii ngay bës mooy rotation, gis nga Image moo nekk nii. Léegi gis nga flèche bi, da ngay bës flèche bi, gis nga image bi wàññeeku. Léegi foo ko bëgg taxawal, mun ko def. Yaa xool image fan la bëgg mu nekk. Bu neex aussi nga gën koo wàññi. Lii mooy image, insérer image. Léegi tableau bi laay wàcc, gis nga flèche bi laay bës, flèche bi boo ko bësee wàcc naa tableau bi. Gis nga image bi fi may place am. Léegi fekkee da nga ko bëgg a yóbbu à droite, da nga koy sélectionné, nga ñëw fii, gis nga mu dem droite, milieu, gauche. Voilà, lii ne insérer image. Gis nga bu ne aussi boo ko bëggee yokk, flèche yi nga ci suuf, gis nga cadre fekk si, gis nga fekkee longueur bi mën nga yokkee ni, gis nga ni mel. Boo koy wàññi aussi, milieu bi ngay bës, nga yéegaat. Fekkee longueur bi nga yokk, droite ngay dem, flèche yi nekk droite ngay bës. Gis nga nii lañuy insérer image. Photo, même chose. Nga rotation, fekkee bu mu tourné, fii ngay bës, fii nii, gis nga boo ko bësee day tourné. Gis nga ni muy tourné, noo bëgg mel. Gis léegi danga koy tourné waat, mu ñëwaat yëpp. Léegi ba tey léegi jubut, da ngay def mu nekk suuf. Boo bëggee tourné, fii ngay bës, fii moo fay tourné normal. Voilà, moo wàññi ko. Boo bëggee yokk aussi, même chose. Fekk na bëgg wàññi aussi, da ngay bës. Gis nga mooy point yi six point yi suuf, six point lay doon. Chaque point day mën na wàññi. Gis nga bii mën na, gis nga boo téye point bële à droite, gis nga day fixé première ligne bi, nga wàññi. Fekkee point bii nga bës, day fixé bële, nga noonu lay def. Voilà, lii lañuy insérer image. Moom it boo bëggee insérer image nag, fu la neex, photo bu la neex tamit, dimension boo bëgg, da ngay bës image rek nga yokk. Yaa xool, gis nga. Voilà, lii mooy insérer. Donc nii lañuy insérer image, ay photo, fu la neex nga dugal ko ci ak tableau. Donc dañuy enregistrer, ndax boo xoolee fichier bi enregistré wuñ ko. Léegi dañ koy enregistré. Léegi nga ñëw fii, gis nga enregistré sous. Boo enregistré sous, boo xoolee document la, ñun bëgguñ koo denc fii, dañ koy yóbbuwaat suñ bureau. Dañ dem bureau, ndax fii boo enregistré document da ngay dem bureau, ngay demaat, ndax si bureau la suñ fichier bi nekk, dossier bi. Boo ñëwee bureau, nga ñëw cours info moo nekk nii. Boo cliquer cours info, nga ñëw Word. Boo cliquer Word, léegi fii nga xool, fii prénom la ko tuddee, ndaxte première ligne bi prénom moo fa nekk. Bu ne aussi nga béyee ko noonu. Bu ne aussi nga def liste des élèves, des étudiants, des prisonniers, lu la neex def liste rek, mën na tuddee ko liste. Kon def entrée, jeex na, enregistré. Faut am enregistré, on utiliser le contrôle S laay bës, ñu enregistrement bi loolu di ñëw. Gis donc lii mooy insertion. Kon nii la ñuy insérer image, defar tableau. Voilà, kon vidéo yi di ñëw danañ ñëwaat nan la ñuy amee benn texte, bind texte par nan la koy rafetalee, ma dafay word art, def lépp, incha Allah. Waa koy jël ngeen def.